Sama waa ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Aleykum wa rahmatullah, mbokki internet, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne nii moom mooy Touba Mbacké, ñëwaat fii Touba Xayra, fi nga xam ne nag ku ne Touba Xayra sa xel dina dem ci Serigne Modou Bousso Dieng, maanaam sëñ Moustapha Fallilou. Sëñ Moustapha Fallilou mooy taawu Serigne Fallou ci li ñu xam ñun. Yaa ngi dégg, ñu nekk fi nga xam ne nag yaakaar naa ne këram la, ci kër njabootam sëñ Mourtala mu sëñ Modou Bousso, di sëriñu ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Diop borom Kajoor immobilier. Mu ñëw nag jóge Dakar indil sëriñam ay teraanga ci màggal gi, maanaam ay addiya comme ni ngeen ko xamee rek, parce que yaakaar naa ne loolu tamit saxoo na ak bés bi. Ibrahima, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum Babacar, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa les arènes ak waa Lutte TV, ñoom Lamine, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay te di leen dalal jàmm.
Defe naa kër gi ñu nekk, comme ni ma ko waxee noonu la demee, kër sëñ Mourtala bu sëñ Modou Bousso Dieng bu sëñ Fall bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, noonu la demee.
Noonu la demee, loolu juumoo ci. Mu doon koo xam ne man du ma taalibe ci kër gi, doom laa ci kër gi, suma wayjur la. Ma mën naa ni fii laa xàmmee ko. Mu doon koo xam ne suma sëriñ la, suma papa la, suma lépp la. Tey am na yu bëri yoo xamante ne tey ji mën naa ni su ma fa yëgsee, ginnaaw Yàlla ak yenent bi, moom am na ci wàll bu baax a baax a baax a baax, ndax am na ci wàll bu baax a baax a baax a baax, ndax tey ji daanaka sama lu bëri mën naa ni moom la. Ma sant si nag bu baax ak sumay mbokk yi ma àndal. Mu boole na boole ma kii nga xamante ne muy doomam, muy sëñ Fallou, muy suma xarit di suma lépp. Maak moom ñoo bokk wayjur bi. Ni mu nekkee wayjuram noonu la nekkee suma wayjur. Ñuy partager lu bëri, di waxtaan lu bëri, ñuy diisoo ci lu bëri. Mu doon koo xam ne kenn ci man. Tey ji maanaam lii du dañ koy soog a njëkkee, ndax am na fu ñu tàmbaloon ba tey ñu yegg si fii. Tey ji loolu bu amee nag, sëriñ bi la, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Te dañuy ñaan nag lii ñu def ni Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Tey ji ñoo ngi koy yool bépp yool buñ ci am wala yiw, ñoo ngi ñaan jullit bi njëkk judd ak jullit bi mujjee judd ñu bokk ak yow yiw boobu ci barke Cheikhul Khadim.
Tey dinaa la laaj ba ngay commencé di ñëw fii si kër gi, nekk ba nga fi nekk taalibe ba tey, li nga fi njëkk a indi, est-ce que xam nga ko ak nu mu tolloon boo ko xaymoon ak tey bi nga fi dikkaat 2022 bi?
Wax dëgg Yàlla nag Babacar, man fii su may jëf du ma jàpp li ma jëf. Su ma ko jëfee wan ko ginnaaw boobu laa koy fàtte. Mënu ma la wax ne lii laa fi njëkk a jëf wala lii laa fi mujjee jëf. Bu ñu ñëwee jëf rek dañuy fàtte. Fu mu nekk nii li suñu xel jàpp fu mu nekk nii mooy màggalu déwén la ñuy nekkaat fu mu nekk nii, ndax li ñuy jëf Yàlla doo nga tax ñu ji ko jëf, te xam ne dañoo bokk fii. Te bi ma koy dal wax sëñ bi du tey, damay ñaan Yàlla dem di fi indi ay junni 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 nag, ñëpp xam ko, ndax ñun amuñu ko dul sëñ Mourtala mu sëñ Mor Bousso Dieng, yaakaaruñu kenn, moom dong lañu yaakaar nag, te doyloo ko it. Te lépp lu ñuy xenc ñun ñoo ngi koy xenc ci këram gi, te xam nañu li ñu maanaam li ñu fiy xeeñ ak li ñuy saf fii, ñun xam nañ ko bu baax a baax. Ndax du foo xam ne da ngay ñëw rek mos daal di daw wala nga xencu daal di daw génn, déedéet. Boo mosee di nga mosaat, boo xencoo di nga xeeñ, maanaam li ngay xeeñ di nga ko xam. Yàlla kese moo fi nekk nag, Yàlla kese fi nekk.
Tey dinaa laaj leen ci tamit loolu, xëy na du ñàkk nga xamle ko, parce que bëggoon na ñoo xam nag yi, bëggoon na ñoo xam vermicelle, bëggoon na ñoo xam matériel bi nu mu toll quoi.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla baax, ñun dañoo jëf rek, indi nañ fi ay xéewal pour jox sëriñ bi. Li ñu def Yàlla doo nga tax ñu di ko def. Utaluñ ko lim ne dañu lii la ñu lim wala lii wala lii. Jëf nañu daal ñoo indil sëriñ bi, te li ñu jëfit Yàlla buñ ci gis suñu bopp, waaw.
Dinaa laaj leneen loo xam ne tamit ci biir mbir mi la bokk, ndax du ko sori, ndax koo xam ne sa frère la, xëy na xamante ngeen, xëy na xamante wu ngeen, donte moom du taalibe murid, taalibe Cheikh la, muy Abdou Aziz Ndiaye. Gis nañ bërki démb li mu def jëmale ko ci Serigne Mountakha, jëmale ko ci yoonu murid, te at bu jot da koy def. Loolu tamit loo si gis ma, maanaam gis ban gis-gis nga am ci jëf jooj nga xam ne tamit moom da koy jëf?
Waaw, Aziz suma xarit la, suma frère la, suma waay la, suma lépp la.
Dañuy déggante téléphone, démb moo ci mujj man ak moom. Dañuy déggante téléphone. Keroog bi ma seetaanee mbir mi, yëkkati naa téléphone ne ko, woo ko sama téléphone ne ko dama laa mere. Mu ne ma dama doon bañ nga sonn rek, dama lay noppal. Mu doon nit ku baax, ñu di ko rafetlu, ñuy naw ci geste yooyu muy def. Xam nga olof dani dompat sax ci sot la bokk. Loolu bokk na ci li tax tey bi ñu waree fàggu diwliñ, ñu ne duñ ko wuti ji feneen. Diwliñam la ñuy wuti Zador, ñëw indi ko fii. Parce que dompat ci sot la bokk. Tey ji kooku suma xarit la, dañ koy ñaanal jàmm. Yàlla defal ko wér, defal ko sutura. Ndax ñu mel noonu la réew mi soxla. Ndax maanaam jëf lu baax dafa am solo. Nit ñi di mën di ci roy. Tey loolu muy def, ñun dañ ko ci naw, dañ ko ci jox cër. Di ko ñaanal Yàlla, lépp lu mu fi indi fii ak ci yeneen kër kilifa diine yi fa mu jógee, Yàlla na fa Yàlla delloo lu ko ëpp. Yàlla yokk ay suturaam, yokk ay xéewalam. Yàlla na ko jàmm rek sonal ci barke Seydina Mohamed, barke Xaadimu Mustafaa.
Kontaan ci yow.
Maa gën a bëgg ci yow, Babacar, maa gën a bëgg.
Waaw, mais sëñ bi, est-ce que wax nga ko li ngay waaj pour mois de février le 5, incha Allah?
Sëñ bi, lépp lu may dugg yëg na ko. Tey ba lii ma nekk nii muy mbirum làmb yi ñu boole tey, ndigalam laa ci am, moo tax ma dugg. Su ma si am woon ndigalam, du ma ci dugg. Wallaahi azim, barke Cheikhul Khadim. Bi ma ko njëkkee bëgg, aw ma ci woon ndigalam, ma génn. Ba ma koy njëkk a bëgg, Lamine mi am na ci seede. Boobu maa ngi dox Tapha Tine Balla Gaye. Mais ba ma ca génnee, ci laa ci génn, waaye ba ma joxee ndigal ci laa ñëw. Waaw. Léppam ci man daal, lépp lu may def moom laay waxtaan. Su ma nee dugal ma dugg, su ma nee bàyyil ma bàyyi. Déggoo li ma la, su ma woon léegi léegi nii, jox naa ñaari mbëri avance, su ma ne woon léegi léegi bàyyil ma, ma bàyyi ak ñooñu avance bi. Barke Cheikhul Khadim.
Donte millions ya ngi leen jox bari na.
Yow yaa gis ay millions, waaye gisuma lool. La ma tere man loolu laa gis.
Jëfe ndigal la daal.
Waaw. Te xam naa ne su ma bàyyi njariñ moo ca nekk, waaye su ma duggee la may lor moo cay nekk. Moo tax lu ma digal rek damay def, lu ma tere damay bàyyi.
Xanaa kon ma waxtaan ak sëñ bi. Sëñ bi.
Suma nijaay yaay la.
Ah, sa nijaay yaay la. Ko sa rakku yaay la. Waaw, ba tey baax na nga présenté ñu.
Kii suma magu yaay la.
Sa magu yaay la.
Kii suma rakku yaay la. Kee suma rakku yaay la. Soxna si moom moo nekk ne kii suma nijaay yaay la. Kii moom xam ngeen anam sax làqatu jëna moo ma mooy sama taaw bi, sama doom.
Kii moom sa sëriñ la.
Waaw, kii suma sëriñ la, suma xarit la, suma lépp la. Kii mooy jëwriñu kër gi nag moom. Waaw, mooy lépp luy liggéey ci kër gi moo ko yore.
Moo ko yore. Am na solo. Léegi sëñ bi, damaa bëgg xaw a mujjee ci moom ndax moom moo war a def ñaan ñu tëj, mais xaaral ma. Waaw. Ah, sëñ bi, yow yaay nijaayu Ibrahima.
Waaw.
Jëf ji nii, noo ko gis ak loo ciy wax?
Dañ ci sant Yàlla, ndax su doon dafa ñëw di ko jëf fii ci kër Serigne Touba te àndul ak ay mbokkam, dañu naan baax na, waaye est-ce que ay mbokkam ànd nañ ci li mu jëf? Waaye su Yàlla dogalee may kilifa kër googu jóg déplacé wu Dakar ba fii, ànd ci jëf ji muy jëf, dafa fekk ne mboolee mi mbokkam ñoom ñoo d'accord ci lii mu def. Di ko ko sante, di ko ko gërëme, di ko ko encouragé, ndax li mu wax ne du wax li nga xamante ne ni moom lay jëf, loolu daf koo teg ci lislaam, ndax jëf soo ko ndamoo yàq sa jëf, waaye su ko ñeneen ñi waxee di nga am yoolu jëf bi, am yoolu bëgg-bëgg nit ñi nga xamante ne ni ñoo koy sant, ndax ki mu koy jëfal fii la dooree, moom jébbalu fi, di fi tarbiyewu, dooree fi léppam, am fi ñaan it, ndax ba ma fi njëkkee ñëw pour saytu kër gi mooy dugg si, ànd feek mbégte, ànd ak sëriñ bi di Sëriñ Fàllu, ñu yóbbu ma ci waajur bi pour ma nuyu ci ko. Mbégte moomu ma àndoon amoon ba may njëkk ànd ak moom di dugg fii, mbégte moom tey jii la gën a fës. Moo tax ma ànd ak suma rakk bi topp ci man, ànd ak ndijaay bee di magu yaayam, ànd ak sama soxna mii di rakku yaayam di sama soxna, ànd ak soxna pour que ñu ñëw ñu xamal sëriñ bi ci kanamam ne ko ñun ay mbokkam ñoo ànd ci lii muy def, di ko ko sant, di ko ko gërëme, waaye nag di ko ñaanal Yàlla, parce que yoonu ndaw la. Yoonu ndaw tànk bu njëkk la booy teg, la ngay tegaat après ca escalier ba, foog nga xam sa tànk fan la.
Moom mi ñu ko dénkoon ci ay ndigal waajuram, moom la ñuy gën a sàkku mu dolli ko ñaan. Fa muy teg tànkam, Yàlla bu mu tarxiis di barastiku, ndax bariwaan na fooy jéggi teg ko, am na noon boo xamante ni nii mu ngi xool naka ngay tarxiisee ba daanu pour que mu reetaan la. Moom laa ko ñaanal waxtu wu nekk, ne ko Yàlla boo faqastalu, parce que am na daanu boo xamante ne nii boo daanoo la ngay daanuwaaleel mooy bari te dee metti. Ba ñuy dem Màkk tamit mooy doon sama ñaan ca moom. Ba ñu yeggee Madinatul Munawar, loolu laa ko fa ñaanal. Ba ñu demee Màkka ca Kaaba ga, loolu laa ko fa ñaanal. Ba ñu demee Uhud, loolu laa ko fa ñaanal. Ba ñu demee Arafa, loolu laa ko fa ñaanal. Fu ñu jaar, loolu laa ko fa ñaanal. Mooy Yàlla boo faqastalu di daanu, parce que sab daanu dee metti metti waale ci famille. Te am na kilifa goo xamante ni bëggul defet, man bëgguma defet, te moom defetam dee doon suma defet. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu am defet. Lépp loo xamante ni nii dafay yëkkati tànkam di ko ca teg, te mu am lu yaakaaru loo xamante ni nii sa ngor dana ko nangu, sa diine dana ko nangu, dañ ko cay encouragé pour que mu xuus ci dem ci, waaye kenn du ko ci yedd. Kon nag ci loolu lañ koy gën a encouragé. Moo waral ma jóg tey ñëwaat nemmeekuwaale sama sëriñ bi ma namm lool, ndax gëj nañoo gisee, waaye nag du ñu réeroo ndax ñu ngi déggante. Te it ay kàddu mu ngi jaar di jóge ci moom di ñëw ci man, sama yesit mu ngi jaar fenn di jóge ci man di dellu si ci moom. Di ko gën a dénkaat bu baax, te koy ñaan mu dolli ko ñaan, waaye di ko gën a dénkaat. Tarbiya am na, waaye tarqiya am na. Boo tarbiya ba pare, da ngay tarqiyaw, mooy tax njariñ lépp loo xamante ni nii wut si ne la nga am ko. Tarqiya boobu moom foofu la toll. Kon nag gannaaw tarbiyaw na ba pare nekk di tarqiyaw, na ca xuus, na ca woy, te bu mu ci gestu ci dara, te bañ cee ragal dara. Loolu rek lañ koy ñaanal, di ñaanal sëriñ bi, Yàlla na Yàlla guddal fanam, di sàkku ci moom ñaan, te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wér moom ak wéyjuram ak njabootam gi mu fi amee yëpp. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Kon ñu dem ci sëñ Fallou. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku bu baax a baax ci yow tam.
Jërëjëf sang bi. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noonu ñu ko waxee rek, ginnaaw bi ñu mosoo ci seytaane, tàmbalee lépp li ñuy jëf ci turu suñu borom bi subhaanahu wa taala, muy bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw loolu it ñu wax leen asalaamaaleykum, ndax loolu ni ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, ab jullit saa yu daje mbokkum jullitam, la muy njëkk a def mooy ñaanal ko jàmm. Kon ginnaaw bu ñu mosoo ci seytaane, tàmbali ci turu suñu borom, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum, mooy di leen ñaanal Yàlla na jàmm nekk ci yéen, di ko sàkku itam ngeen delloo ko ci ñun. Di ginnaaw loolu itam ñu ngi am mbégte lool di leen wax ngeen dal ak jàmm fii ci Touba, nga xam ne mooy suñu lépp tey. Waaw, fépp fu ñu mën a jëmit fii la ñuy dellu si, moo tax fépp fu ñu nit di fekk fii moo ñu dàqal. Kon ñu ngi am mbégte lool di leen gis fii tey, waaye gis gi it ànd ak yeneen i mbégte bokk na ca muy lii mu dajeel ci jamono ji ñu toll, muy waxtu safar wi ñu dëgmal si bis bi nga xam ne sëriñ bi da ko woote woon ngir ñu santale ko ci boromam. Kon loolu te sant Yàlla doon lu kawe kawe ci biir diinay lislaam. Kon loola rek day mel ni loola rek moo ñu fi dajale, yéene yëpp daal mooy ñëw wuy si wooteb Sëriñ Tuubaa. Kon lépp aw yiw rek la. Waaye ci biir loolu itam ñu amaat mbégte ci dalal Cheikh Ibrahim mi nga xam ne, wala El Hadj Ibrahim, ndax bu yàggul la jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mook Cheikh Abdoul Aziz mi dend ak ñun, nga xam ne ñun dañoo war di barkeelu ci ñoom, ngir kooku moom ku la ko gën a jege rek moo la ëpp aw yiw. Waaw, te ñoom ñoo fa mujj. Kon ñu ngi barkeelu ci seen jëmm yi, di ñaan suñu borom jaamu Yàlla googu ñu defi woon, Yàlla na ko suñu borom nangu. Ginnaaw jëfe nañ ndigalul borom bi, Yàlla na Yàlla defal lam ca digge. Waaw, bu loolu wéyee ñu dellusiwaat ci lii ñu fi dajale tey. Ñu dalal fii Cheikh Ibrahima tey, mu ñëwoon am loo xam ne da koo jëf si digganteem ak wasilaam muy Cheikh Mourtada mii nga xam ne moom la ñu nekk tey ci daaraam. Waaye loola itam jëf ji rëy na lool, ànd naag mbégte. Xam naa itam moom fu mu ko toll ci yéene, ndax loola dama caa mat seede. Dama laa dégg léegi nga laaj ko kàddu boo xam ne xam naa ne moom dina xaw a mal placé pour tontu ja. Moo tax mu ne la man lu ma ci jëf rek dama koy weesu. Daanaka li may jëm déwén laay xalaat fi ne, waaye moom laa fàttali ko, waaye la weesu weesu naa ko.
Waaye man mat naa ci seede, maak moom bis bi ànd nañ ko ba tàyyi, wala bisu màggal sax. Nga xam ne bu ñu xëyee ci bisu màggal gi, fii laay bàyyi gan ñi, ànd ak moom ñu dem ca daral ga di wër, te booba njëgu benn rek la ñuy am. Waaye mu def ca yéene, ànd ci ak pas-pas. Waaye nii la ma ko doon waxee itam. Waaw, ne ma sama yéene mooy sëñ Mourtada fekk takkalu ma ko 1000 nag wala lu ko ëpp, mu ciy jëfandiku ci bisub sëñ Tuubaa bi ba di jox ay nawleem ak ñi ko wër, du ma am lu ma neex. Loolu itam da ko doon wax ci jamono jooja, ma koy ànd ak moom di ko ca soññi ak di ca kii. Waaye nag bi jamono doxee itam ba Yàlla soppi jamono it, ñuy gën a am yaakaar, di gën a am xéewal, delluwu ci ginnaaw benn yoon, dafa gën a dëggal kàddoom yooyu. Moo waral seen teewaay bi tey. Mu ñëw fi am loo xam ne da ko andi si muy addiyam, tey tàmbaliwul tey. Waaw, lii yëpp itam moom bëggewu ko woon nii sax, waaye man maa ko ci sàkk woon ne ko lu baax it fësal ko ba ña ca des man koo roy, wàññiwul dara. Waaw, waaye nam ko daan defee, man mat naa ci seede ni ma koy waxee ak sëñ Modou mi nga xam mooy jëwriñu liggéey bi. Fii lañ daan ñëw, buñ koy andi guddi sax lay doon, ñëw jébbal ko sëñ bi, fekk ba ñëpp tëdd, ñu daal di rocceeku ndànk dem. Waaye ma ne ko nag wàññiwul dara it ñu yaatal ko, ndax roy gañ koy roy, ndax suñu waajur wi ci biir dafa am lu ñuy jàngal lu am solo. Waaw, dafa ne nit, doomu aadama kenn du ko sànni, kenn du ko sànni bi mooy ba ci ki nga xam ne suñu borom da koo nattu mu xaw a nuru ku sàggan sax, ñu koy tuddee ku bon ci wolof. Kooku sax bu ko bàyyi, ngir boo ko jegee da nga ci xamee ne mbon amul njariñ. Waaw, moo tax doomu aadama du bàyyi kenn. Loolu nag liñ ci jubloo wax mooy fësal jëf ji, loolu lay jariñ, dana tax am ñu ko mën a roy, xam ne lu baax lii kat baax na. Waaye itam yeneen yi mbir dugg ci, mooy li Cheikh Abdou Aziz di wax léegi, jëf lu baax, suñu borom dafa yor lu doy loo xam ne dafa yaatu ba daj lépp. Ci biir loolu it moo tax bis boo amee yéene jëf dara sax te mënoo ko, nga fekk junniy nit am seen yéene, yow nga man ko te def ko, te junni ñooñu ñëpp ku ci nekk bu ko mënoon def ko, suñu borom da lay fay sa jëf, fay la seen yéene ñoom ñooñee. Ak yéene ak cant ga it doog a ñëw nag, cant gañ la cay sant di la wax jërëjëf. Waaw, te démb ci guddi bi mu koy andi xéewal gi mu toll ci 30 nag ak ya ca topp yëpp, jëwriñ ji dina ko leeral léegi. Ci man la ko yónnee, maa leen dalal fii ña ko doon andi. Ba mu ñëwee la ma ca sante ka ma dendal, dama ko daa nañ waajal bërëb bi te def fi nangam ak nangam, ndax am na xéewal gu yegg si. Waaye la ma wax moom dafa ne man de dafa mel ni dañ maa dóor yat, ndax daaw damaa toog fii am ku ma dendal, mu dégg jëfi Cheikh Ibrahima mi nga xam ne loola daaw la woon. Mu dégg jëf jëm fi def, mu am kàddu gum ca teg, waaye suñ borom damaa àtteeg moom tey. Waaw, loola nag moo tax ñu santaat ci Yàlla ñun ñëpp. Waaw, Yàlla suñu borom saxal ko, Yàlla defal ko kàttan gi ak xéewal yi nga xam ne am na ko. Te ku ne xam na ne xéewal moom suñu borom dina ko jox nit sax ngir namm ko caa mbugal léeg-léeg. Waaye bu jëmee nii rek mu am xéewal ba pare delloo ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ak bis yu mel nii nga xam ne ñëpp yaakaara leen fi andi, mu jël aw ñaxam di ko ci dugal, képp ku fi ñëw jëfandiku ci sa wërsëg, loolu yiw am am solo la. Moo tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën ko ko man loo. Waaw, te ña ngi cay am yaakaar itam, ndax ab jullit moom lii rek la man. Waaw, suñu borom moo yilif lépp, moo fawxa lépp, moo nekk ci kaw lépp. Waaye nag lam ñu digal, buñ sababloo ci liggéey mooy jaamu Yàlla gu njëkk gi, liggéey ak jaamu Yàlla la. Soo ko defee ba noppi, nga wëlbatikuwaat delloo ko ci yoonu Yàlla, loolu aw yiw. Boo noppee nag, sabablu nga, jëf nga itam, jëf ji mooy jël gi nga ko jël delloowaat ko ci yoonu Yàlla. Soo noppee nag sañ ngaa am yaakaar kon. Waaw, moo tax ñi ngi am yaakaar ju wér, di njort ne suñu borom daal dina ko gën a kàttanal ba jëf ji du dellu ginnaaw mukk. Ñu ngi ko koy diisal Sëñ Tuubaa itam, ndax sedd gu mu sedd suñu xol, ndax sëriñ bii day mooy suñu lépp. Maak moom ni mu ko waxee, ñoo bokk waajur. Maak sëñ Ibrahima mi ba ñu sëñ bi di boole yàgg na lool. Sëñ Abdou Aziz mat na ci seede ak ñeneen ak ñeneen ci biir jotaay bi. Booba yàgg na, waaye nii mu doxee ak boo ko fekkoon ci kanamu sëriñ bi ak na muy jëflanteeg moom, da ngay xam ne doomam la rek. Waaw, waaye ñu sant ci nag mbokkam yi di nijaayam Cheikh Abdoul Aziz ak soxna yeeg ñi ko wër ñëpp rek, ndax lépp ci ndigalam, seen ndigal ñoom lañ ko defee, ndax Sëñ Tuubaa noonu la doon doxee. Ku ñëwoon bëgg a jébbalu ci moom, nee na daan na la déglu. Soo ko waxee mu ne la: "Ah, ndax am nga ci ndigalu say waajur?" Soo ne: "Ah, ñoom de tàgguma leen wala nag," mu ne: "Dellul ba am ko." Waaw, kon loola sëñ Ibrahima bu fi ñëwee ci kaw ndigal la fi ñëwee. Sëñ Abdou Aziz seede na ko léegi ci ni mu fi dugg seeg bi muy ni mu ko fi dénkaane sax ak nam dem, waaye dénkaan loola it moom yàqu ci dara, mu doxal ko bu baax a baax. Waaye mu defaat meneen mbir it mu am solo, muy ginnaaw tarbiya bi, tarxiya boobu ñuy wax, jëf dafa am solo ci yoonu Yàlla. Waaw, suñu borom du nax kenn. Waaw, jëf ju nekk la nga jëf rek la la suñu borom di fay.
Moo tax lii muy def nii dafa am solo lool, ku nekk war na koo roy. Moo waral fësal gii ñu koy fësal. Moom bëggeewu ko woon noonu. Saa suy wax ak man ci téléphone de, buy daaneel la may njëkk a wax mooy jëf ji Yàlla bu ma ci gis sama bopp. Kon kooka bëggut a wane dara. Te itam ay at a ngi nii muy am, waaye tey lañ ko mos a yaatal ba mel nii. Te loola man maa ko sàkku ci moom, ne ko nañ ko defee nii, ndax loola lu baax la, te ma bëgg rek mbooloo mi roy ci. Waaw, ngir bu ëllëgee ñun ñëpp ñu bokk jariñu. Waaw, moo tax ñu ngi ko ciy sant daal, di ko ñaanal Yàlla gën koo kàttanal. Xam naa kàddu yi li ci biir xol bi ak liñ ko ëmbal ci aw yiw dafa bari lool. Waaw, ndax da di ku ñu bokkal lépp. Waaw, ñoo bokk waajur yi, ñoo moom. Loolu jëflante bi wane na ko, niñ bokkee ci ak bëggante ak fonkante, lépp li ñuy séq daal wane na loolu. Waaw, bu ngeen demoon ci sëriñ bi, noonu la ko jàppee, doomam la ko def. Waaw, barki dem moo njaay rek ci tabaski yi la fi mujjee ñëw, nii mu def la def keroog, jël ab oto, waxuma la xaru tabaski yaag ya ca ànd sax, waaye ay meuble sax da ko caa dugal, àndaale ko fii ci kër sëriñ bi. Waaw, te yooyu yëpp yéene rek la ko defee, yéene rek la ko defee. La sëñ Modou Bousso Dieng moom sëñ Fallou nga xam mooy waajuru sëñ Moutala mi doon wax rek, ñoom boo leen di jëfal dara la tax mu leen di neex. Sëñ bi nee na dafa mas a tukki, moom sëñ Moutala mi ñu defal lii tey. Moo tax liggéeyal sa waajur lu am solo la. Waaw, te loolu it danaa ci seede, mooy sëñ Ibrahima mi ku bëgg waajuram la. Saa yu may waxtaan ak moom ba mu tudd waajuram bu jigéen, jooy lay def mel ni xale. Waaw, xam nga kooku kon borom xol bu laab la te ku bëgg waajuram la. Waaw, loolu nag moom ñu ngi koy dugal ci biir seede si, waaye bëgg a seede ne rek jëfal sa waajur ni mu amee solo. Sëñ Moutala mi dafa mos a nettali ne dafa mos a tukki, gis lu rafet. Ba mu ko xoolee rek, nee na daal di koy fexe ba jot ca, fàggu ko, andil ko sëñ Modou. Nee na ba mu ko andee, mu xool ko ba mu yàgg, mu am ca mbégte lool. Ndax ne waaw, lii de li tax ma bég ci, fekk nga fi lépp. Waaw, ndax naam fekk nga fi lépp ba sax na ko sëriñ ba waxee, dañ cay dégg ne ñun itam mooy la sëñ Moutala di am sax ci barkeem la koy amee, kon moo ko jox lépp lu mu am. Waaye mu ne ko la ma neex ci jëf ji mooy dem ba nga dem fu sori, xool benn mbir mu rafet lool, neex la, am foo ci toll ci ak sopp, nga xalaat ma man jël ko andil ma ko, loolu moo ma neex. Mooy misaalum jëf yi nag. Waaw, taalibe yaa ngi ci kër gi, njaboot gi yaatu na, ku nekk ngay def la muy def te dara xeebu ci. Waaw, sëriñ bi na mu ko doon waxee rek, addiya kenn du ko naw, waaye kenn du ko xeeb itam. Moo tax dañuy jàpp ne jëf yëpp ci yoonu Yàlla la dellu, te suñ borom dara rëyut ci moom. Waaw, ki andi la tuuti laa ka gën a magle, sëriñ bi ñëpp la yemale. Waaye nag njàmbaar itam dañ ko war a wane. Waaw, moo tax ñuy def lu mel nii. Waaw, ñëpp duggaale ci biir nag, ñëpp seen jëf a ngi ci biir, ndax ba ci ñi mënul sax, moom mii day xam naa ne yéene waane na leen ci. Waaw, tey même bu leen cee yéenewul itam, ñoom danañ ci am mbégte, ndax kim koy defal ñun ñoo ko bokk, muy sëñ Moutala, te ku làq ngërëmul waajuram la. Sëñ Modou Bousso Dieng wane na jalooro ju ne, defe naa ñu bari mën nañ ci seede. Saa soo tukkee ña ngay dajeel liñ lay wax, sëñ bi fi ma jaar ak moom, sëñ Modou ni ma jëflanteeg moom. Te moom day wax na sëñ Moutala mi ne ko lépp lu la nit defal bu la neexee neex na ma. Waaw, te sëñ Ibrahima lii muy defal sëriñ bi, xam naa ne sëñ bi am na ci mbégte. Kon mbégteem sëñ Modou Bousso Dieng la, te Cheikh Moustapha Fall la moomee ku làq ngërëmul sëñ Fall la. Waaw, làq itam ngërëmul sëriñ Touba, te loolu wane na ko ci dundam, ndax dafa wane ay misaal yu wér, ñëpp teg ci seen bët. Moo tax ñu ngi ñaan ci barkeeb loolu yëpp daal, suñu borom mi nga xam ne jeexalul dara, waaw, yàlla na ko dolli teraanga, yàlla na ko dolli jàmm ak xéewal ak wér, te bàyyi fi waajuram yi, bàyyi fi sëriñ bi, bàyyi ñu fi ñun itam, ba bis bi bu ñëwatee ñu di ci jëf-jëf yu gën a kawe yi yëpp. Waaw, am nañ mbégte bu baax a baax.
Suñu sëriñ bi ne ko, sëriñ bi ne ko ci jëfu Ibrahima yi dafa am benn madrasa tul islamiya bu nekk boori caaro yi yëmbal ca biir. Seen dal ba daanu, xale yi fañ doon jànge amuñu fu ñu jànge. Benn imam ba am ci man yaakaar, woo ma ci pour que ma sàkk ci ndimbal lépp lu moo ci man. Man it ma tànn juróomi nit ñu ma ko war a bokkal ci ay autorité yoo xamante ni am naa ak ñoom relation. Ñenn ñi ministre lañ, ñenn ñi député lañ, ñenn ñi directeur lañ. Ku ci nekk ma yónnee la message ne la madrasa sàngam fa xale yi jànge daf ci am ñaar yu daanu. Moom ci ñi ma tànnoon pour ñu participer ci la bokk. Mu ne ma ndax directeur école ba xam na liñ koy defaree ñaata la. Ma daal di woowaat borom madrasa bi, directeur bi, mudir ba, laaj ko ñaata moo ko war a defar pour que nga totaliser ma. Mu ne ma ñun lu ñu am rek jël. Ma ne ko damaa laaj li war a defar liggéeyu madrasa bi ñaata la.
Mu wax ma ko ci xayma. Ma yeggee ko ko di xaar pour que moom mu contribuer. Mu ne ma jarul xaar ñooñu, suba dinaa la ko indi. Keroog bi mu ko indee, ma woo bor mudir bi ci boppam pour que mu fekk si ma fi ma nekk. Mu ñëw, ma génne enveloppe bi ne ko lii nga waxoon moo koy defar. Ne waaw, ma ne ko sama jarbaat moo ko def, defaleel ma ko, defal ko ñeneen ñi yéene woon pour participer. Ba fi mu nekk nii, man dërëm mujj musuma ko def guma ko ca ña may doon xaar. Ba benn ministre bi laaj ma ndax ci sa commune la bokk wala déet, pour que moom mu ñëw fa. Moom wuutu na lépp lu ñu waroon def, jaar ca suuf daal di ñëw jox ma enveloppe ba ko war a defar, ma dem jox leen ko. Fa mu nekk nii, xale yi ña ngi fay jàng te alquran lañ fay jàng. Kon loolu jëf la bu ma lay wa ma shahidna illa bi ma alim na. Dama la koy dollil pour que mu yegg ci sëriñ bi, nga xam ko ni li tax ay mbokkam ànd ñëw, lii ci la bokk. Man maa ngi bég ci moom.
Day dëggalaat li ñu doon wax léegi rek, jëf ji ngir Yàlla. Waaw, fi ne yaa ma ko wax lii muy wax, te man ku ko jege la, bis bu ne daanaka ñu ngi jokkoo saa su ne ci lu ne. Waaye jëf yooyu du lu ñuy fësal, ni ko sëriñ bi jàngalee rek. Booy def lu baax ci sa loxo ndeyjoor, bu ko bu càmmoñ bi yëg.
Waaye ki ko Man lam yashkuru naas lam yashkuru la, lam yashkur xarilan laa yashkur kasiran.
loolu la jëfandikoo, wallaay.
Kon ñu tënku foofu rek te rotal lii ci seede, bu ko defee ñu doyloo ko te ñuy jéggalu ci dagg gi bu baax a baax a baax. Salaamaaleykum.
Waaw, waa jawrin, defal ni loo ci yokk rek. Waaw, loo ñuy tënkal ci mbir mi rek.
Waaw, maanaam asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ko Sëriñ Fallou Mbacke waxee léegi rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di sant bu baax a baax, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtada, suñu yaakaar tey ak ëllëg, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di sant mboolem daayira Mawaahibu Naafi yi ñu àndal liggéey bi ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, di dalal sëñ Ibrahima bu baax te di ko ñaanal, te di ko ñaanal suñ sëriñ bi kattanal ko, ndax lii mu def da koo def defalaale ko mboolem taalibe yëpp. Ndax ni ko sëriñ bi ni mu ko waxee léegi rek, ba def na ko te buggul dara feeñ ci. Waaye nag ñun ñi mu koy defal ak sëriñ bi mu koy defal xam na lim koy defal. Te it sëriñ bi day wax ne wax nga boo jébbuloo dala naan wax nga ko ma dégg, boo ko jëfee ma jàpp ko. Kon moom la mu waxoon mu ngi koy jëf. Li mu bañ a leeral it ñun dinañ ko leeral, ndax ñun ñoo yor liggéey bi. Ndax bi muy ñëw biig, ni ko sëriñ Fallou waxee, xaju guddi la ñëw, wàccee na fi 30 nag yoo xamante ne si ponkali nag la, yoo xamante ne tey boo demoon ci daral ba doo ko fa laajte, boo ko xaymaa yaakaar naa jënd ko du yomb. Kon yal na ko Yàlla kattanal ba ni mu ko yéenee muy junni nekk ay junniy junni nag mu am ko di ko indi. Ceeb bi tamit indi na tonu ceeb, indi na fi su mu ngi nii, parce que liggéey bi tamit dafay laaj leeral. Moom du ko mën, waaye ñun ñi yor liggéey bi, ñi ñuy àndal ci liggéey bi, ñun di ñu ko jébbal, dafay jaadu ñu nit ñuy leeral li nga xamante si mooy liggéey bi ñëw ci këriñ bi, ci kër gi. Ndax bu ñëwee sëriñ bi bu ko joxee ñun ñi la koy joxaat. Kon indi na fi 30 nag, indi fi tonu ceeb, indi fi 30 carton diwlin, indi fi 60 carton boisson canette yi, indi fi 38 carton fruits. Kon loolu def na ko, defaaleel ko mbokk taalibe yëpp. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom kattanal ko. Maa ngi jégalu bu baax, bu du woon sëñ Fallou ñu jox kàddu, waaye kon nag sant nañ ko di ko ñaanal, di ñaanal.
Am na solo Lamine. Kon loolu daal liñ ciy wax mooy rek sant Yàlla waat, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di nuyu bépp jullit fu mu mën a nekk rek si àddina bi. Waaye itam di wax Ibrahima jërëjëf, ndax itam alal di nga ko yor Lamine, di nga am sa xaalis mën koo joxe te doo ko joxe. Yaa ngi dégg, damay dégg génn góor yàlla Lamine nga ne ma dóor ak joxe xaalis ñoo yem, booy maanaam boo kay waaj doo ko def. Kon defe naa nag ki mën a jël alalam joxe ko ci yoonu Yàlla, defe naa ne jar na di wax. Te sax Abdoulaat Mbacke noonu na géwél amul ku la defal lu baax nga wax ko, chaque jour ma wax ko. Kon defe naa Ibrahima li nga def tamit am na solo, 30 nag ak diwlin gi noonu ñu ko limmee, ak ceeb bi ak boisson bi ak fruit bi, macha Allah. Kon daal yàlla na la Yàlla kàttanal, yàggal fi sëriñ bi, di ñaan Yàlla daal Sénégal yàlla na fi Yàlla yokku jàmm, def ko ci àddina bi yëpp, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Di ñaan màggal gi bu déwén gi di ñëw yàlla na ko dàq, barke yonent bi, barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke. Kon noonu la demee.
Ji di courage. Waaw. Eh, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam, da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione, Njaay ak Baye Mandione, bës na ko. Eh, daan na ko. La ilaha illallah.